Toll nii da ngeen a jëm ci dàllim koor gi daj dëpp gi. Balla Gaye numéro 2, école de lutte Balla Gaye mooy tête de file bi. Balla Gaye numéro 2, Tapha Tine la am. Balla Gaye numéro 2 ci Gris Bordeaux la jóge. Balla Gaye numéro 2 dal ci Boy Niang. Ñu bari nee nañ Balla Gaye numéro 2 bu dee loolu la nar a indil Tapha Tine, koy door ba mu tëdd de.
Waaw, mais Fallou, Yàlla suñu borom moo ëpp doole ñëpp. Fii ku am doole rek, Yàlla la ëpp doole. Tapha Tine bu amee doole, Yàlla ak ëpp doole.
Mais bu ngeen indee Yàlla nag ci combat bi, après xaw a doy waar. Mais entre Balla Gaye, Tapha Tine la ñu wax.
Da ngay déglu ñu waxtaanee ko te incha Allahu rabi bu ñu waxtaanee ba pare, bu làmb ji jeexee, da nga ñëw dékkaat ma micro. Waaw, du ma la wax na wax joo xam ne pour maanaam damay saler des fleurs Balla Gaye numéro 2.
Loolu laay bañ.
Du ma ko saler des fleurs, non, non, non. Man si sport laay, logique sport laay wax. Ndax man ku ma xam-xam ne si sport, analyse ci sport, maanaam du ma wax lu positif. Maanaam li mën a nekk rek laay wax, lii nekk rek laay wax, lu muntu nekk du ma ko wax quoi. Mais Balla Gaye 2 mu am entraînement bu doy, Balla Gaye 2 bu am condition physique bu doy, Balla Gaye 2 bu am résistance bu doy, neexut a bëri te ak gis naa ko si moom.
Ci combat bi.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla am ku deex sa bàmmeel, gisuma ko mu sumeeku. Mais li ma jot a xam si sport, bu mbër dongalee doxee wan ma gannaaw, barki yonent bu amee doole ma xam ko. Bu mbër wàccee njuug fecc ma xam ko. Damaa jël la nga fecc rek, boo solee blouson dox rek, boo amee doole ma xam ko. Wax dëgg fa Yàlla am gisuma ko fu mu sumeekoo, Yàlla rek a tax may wax. Mais li ma ko gis mu sol blouson, sama xel dal na si moom.
Mais contre Boy Niang nii ngeen ko gisee woon mu sol blouson?
Non, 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 non. Barke yonent bi, si émission laay wax, barke Serigne Saliou Mbacké. Teguma ko si gàllaaj, teguma ko si dara. Si pare Balla Gaye numéro 2 bi mu pare Boy Niang, xamoon naa ne pare wut lu war a daan Boy Niang.
Mais Balla Gaye 2 contre Boy Niang, open press bi ñu ko gis ñëpp dañ ne pare na.
Waaw, mais xam nga des fois ndog day am. Peut-être des fois nga pare combat mu des 2 semaines wala une semaine, ndog am si diggante bi, nga am blessure wala benn nga am lu dox si diggante bi loo xam ne maanaam lépp loolu liggéey da koy yàq. Ñun sportif lañ, xam nañ loolu quoi. Peut-être ndog yu ko daloon, mais ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, ndog bu ko daloon, Yàlla bu mu ko dal si combat bi. Mais Balla Gaye lii mu yor nii, bu ko Yàlla suñu borom téye mu ànd ak moom ba jour ci le 21, incha Allahu rabi. Yàlla xam na ne fi ñu jaarale woon Tapha Tine 2012 fa lañ koy jaarale waat.
Mais Tapha Tine bi ngeen jaa daanoon 2013, est-ce que moo nekk nii?
Boobaa gën a fere bii bokkul.
Tapha Tine bii liggéey.
Non, bokkuñu ñoom ñaar. État de forme yooyu noonu, bu Tapha Tine sumee ko le 21 juillet, nga xool état de forme bi Tapha Tine andi ak état de forme bi mu andi 2013, c'est diamétralement opposé, du ñu benn.
Mais Bougane nag, Tapha Tine bi nga gisoon première signature bi ak Tapha Tine bi nga gis bi, changement
Non, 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 xam ngeen nit ñi dañuy jaawale muscle ak graisse. Nit ki mën ngaa am 120 kilos yoo xam ne sans muscle la. Nit ki mën ngaa am 140 kilos yoo xam ne parce que buñ génnee 45 yëpp graisse la.
Mais Tapha Tine bi nga mujjee gis graisse.
2013 bi muy ñëw, 2013 bi muy ñëw. Maanaam bu indee 135 kilos, maanaam amul graisse, sans muscle la. Te Balla Gaye dafa ñëw taxañ ko daan ko. Te maanaam tey bu doon ñëw tey di indiwaat tey li muy indi tey, bu indee 140 kilos wala 145 kilos, 55 kilos yi wala 60 kilos yëpp graisse la, du muscle. Te li ma lay wax nii sport laa lay wax nag. Bayal ba Tapha Tine sumee ko le 21, incha Allahu rabbi.
Mais Tapha Tine bi nga gisoon première signature ba ak bi nga gis bii, dégraissé wu na.
Non, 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 Tapha Tine bi muy ñëw contre moom ak Tapha Balla Gaye 2 bu njëkk ba, da doon jéem a nax Balla Gaye 2, da doon jéem a nax Balla Gaye 2.
Bi ñu naan dafa tegal.
Voilà, doon jéem a ñax naa Balla Gaye 2. Te Balla Gaye 2 nag, wax dëgg fa Yàlla, sport doon tusi cuune léegi quoi. Tapha Tine da doon mepp Balla Gaye 2 pour Balla Gaye 2 yokku maas. Si loolu doon naxee Balla Gaye 2. Moo tax combat bi diire na mu teg la yërëm yokku maasam, vene ay vidéo ñu sum ko pour ñu ne Balla Gaye 2 na dem ëdd ji maas pour mu arranger ko.
Sa xel yow la.
Waaw, noonu du sama xel, si sport laa lay wax, logique gu sport. Piège yooyu la Tapha Tine ak staffam doon lal, mais seen piège yooyu noonu moo échoué.
Pour bu Balla demee ba jël poids ñoom.
Balla Gaye bu ñëwee ba jël poids ñu wàññi pour mën a bëri Balla Gaye numéro 2. Mais Balla Gaye 2 nag du ay ngaaka yow tamit. Li ma lay wax nii, bu ko Balla Gaye 2 seetaan wala Tapha Tine wala staff Balla Gaye wala staff Tapha Tine, dana ñën li booy bi di wax nii logique la. Te li ma lay wax nii da nga jafe ku la ko wax si biir sport. Wallaahi azim, maanaam sport maanaam demee la, naxante la. Combat day durer 6 mois, kenn ku nekk di nax sa morom te état de forme. Fi bu mujjee un mois wala 15 jours nga am loo xam ne sa adversaire nax na la, mënatoo koo dindi. Mënatoo ko dindi. Tapha Tine ba nga gisoon signature bu njëkk ba ak signature bi, est-ce que li mu ëppee Balla Gaye bëri na? Ah, mais Balla Gaye bu demoon yéen poids moom Tapha Tine andi fii, est-ce que Balla Gaye de pas Tapha Tine du ko nax?
Waaw, day wàññi poids.
Voilà.
Mais Tapha Tine bi bu wureeg Balla Gaye 2 Ñu bëree à l'usure, est-ce que combat bi dina arranger Balla Gaye?
Non, Balla Gaye de combat bi lu mu def arrangé na ko. Bu damay dégg sànq ñu naan combat bu yéexee arrangé wu ko, bu gaawee arrangé wu ko. Balla Gaye combat bi arrangé ko sur tous les plans. Bu gaawee arrangé na ko, bu yéexee arrangé na ko.
Ndax lan, foo ko teg?
Ndax liggéey na, maanaam bëree si 45 minutes, liggéey na bëree si 60 minutes. Ndax bu non, xam nga yaram du fen quoi. Maanaam ñun ay sportif lañ. Balla Gaye de mu taxaw, macha Allah, nga seen avant braya, nga seen loos ba, macha Allah, comprendre nga si yëg génn mu ñàkk di ñuul kukk, comprendre nga leen la wax, maanaam kanam ga lëndëm leerut, nga xam ne Balla Gaye di nii am na luy dégage si biir yaramam.
Balla Gaye 2 bii daal am na doole, pare na, bii moom feebarul.
Macha Allah, Yàlla bu ko Yàlla suñu borom, Yàlla bu ko dara jot. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mayel ko maanaam mu tane ak jàmm ak salaam. Di ko wax ne ko moom it na gën a xam ne géejuwaay moom rek lañ am. Ñun Balla Gaye 2 rek lañ bëgg. Man mii du ma bëggee làmb ak kus ko Balla Gaye numéro 2 moo tax. Barki Serigne Saliou Mbacké. Balla Gaye 2 moo tax may dagg sama yitte, dagg sama liggéey, gis Balla Gaye 2 muy sama idole si làmb. Mais Sa Thiès laa bëgg man. Mais Balla Gaye 2 tax ma dëgg làmb, Balla Gaye 2 ma bëgg, mais Sa Thiès mooy sama xarit, man Sa Thiès laa bëgg. Man Sa Thiès la moom moo nekk sama biir xol. Mais Balla Gaye numéro 2 mooy sama idole si làmb. Mën nañoo toog Balla Gaye 2 maanaam psychologiquement mu travail psychologiquement si logique am pour maanaam déstabiliser ko, pour jaxase ko. Balla Gaye 2 moo dàq wax Tapha Tine. Dafa am ni ñoo xam ne mënuñoo wax, mënuñoo wax si micro, mënuñoo wax si mbooloo. Am ñoo xam ne bu ñu doon wax fii tey ba suba, benn baat bu ñu ko waxee dootuñu waxaat ñaari wax. Tapha Tine noonu la mel. Mais ragalul Balla Gaye, dafa mënut a communiquer ba pare en même temps Balla Gaye da koo dàq wax ci micro ba pare dàq ko bataille psychologique. Loolu la ko Tapha, mais Tapha Tine ragalul Balla Gaye de. Balla Gaye de defut loolu si xelam sax.
Mais combat bi am na ñu ko koy yombale de, naan ko noo Tapha Tine dalaa ragal, yaa ko daanoon ak yooyu noonu.
Tapha Tine nekkul fu ragal nekk sax. Ñun ay sportif la, logique sport la ñuy wax quoi. Non, Balla Gaye xam na baax, Balla Gaye xam na li koy xaar. Balla Gaye de xam na li koy xaar. Balla Gaye de ñaar ñu ko mujjee daan ñëpp Tapha Tine leen daan. Kon Balla Gaye di jël combat bi di ko sàggane. Boy Niang ñëw moo, Boy Niang moo ñëw daan Balla Gaye de, Eumeu Sène ñëw daan Balla Gaye de, ñoom ñaar ñëpp Eumeu Sène, Balla Gaye de kii Tapha Tine boo leen daan leen. Nga war a bëre ñëw, war a ñëw même donte Tapha Tine moo jël si revanche. Combat bi lu muy diis si Balla Tapha Tine 50 %, diis na si Balla Gaye 2 60 %. Géejawaay yëpp ñu ngi toog di la xaar grand. Te yow drapeau Géejawaay tey yow lañ koy takkal trophée bi, yow nga war ko dem jëli ji. Ñu am trophée bu bees boo xam ne suñ mag, suñ xarit, suñ lépp mu ko indi ko tey si lu bees, muy Abdoul Aziz Ndiaye. Maa ngi koy dégg ñuy wax li muy indi si làmbu, polémique bi bari.
Empereur.
Empereur xaw ma empereur nu ko waxee.
Noo koy waxee?
Empereur xaw ma empreinte.
Yow noo koy waxee?
Empreinte.
Empereur de l'arène.
Empereur de l'arène. Loolu lu yokk sport la. Maam sport innové la ñu wax, mais suñ sport Sénégal dafa bëri léegi tellement que ay waxkat yoo xam ne moom dañuy wax ci maîtriser wuñ si dara. Abdou Aziz Ndiaye li mu def du dara nekku si. Maanaam tey indi, maanaam dafa bëgg jël fi làmb nekkoon mu yóbbu ko un sommet. Nit ñi ëllëg keneen indiwaat créer lu bokk teg li Aziz créé woon. Loolu mooy dox développé réew, mooy développé sport. Mais Abdou Aziz indi loolu, kenn ku nekk naan non rewan roi des arènes, xam nañ ne Modou Lo mooy roi des arènes. Mais lii nii indi kii bu bees la, mu indi ko tëgg laa moom teg ko, loolu dara nekku si. Làmb war na toll foo xam ne barke Serigne Fallou tey Fallou ma wax la ne la si sport yi laa gis nga nekk si titre roi des arènes wala nga nekk si le meilleur, maanaam amoo ay contrat, amoo ak ñu lay fay chaque fin de mois jour, maanaam.
Amoo sponsor.
Amoo sponsor, maanaam amoo ñu tee sa famille ñoo xam ne maanaam danañ faju duñ fay dara, maanaam danañ, maanaam da nga war a maanaam casier su leer. Loolu mooy waral maanaam boo jëlee roi des arènes mu am sens, boo koy uti ji rayanteeg moom pour am ko. Roi des arènes ku ko jël tey war nañ di la fay far salaire, war nañ di xool sa état de santé tous les jours, si loo dugg ñu xam ko, teg la utal la ay sponsor, maanaam nga xam ne lii nga jël jar na ko. Même boo ko balankaa ñàkk ëllëg nga gañe si loo xam ne ëllëg dëgg ne lii si roi des arènes bi mu ko jëlee laa ko gañe si loolu. Loolu mooy loi sport.
Aziz amee na fa la bëgg a
Waaw, léegi nag loolu bu nga nit ki indi ko bëgg koo def si sport, ngeen bu mu fi nekk lekkoon ñun fu ñu jëm. Sport bi dañ ko war a développer. Làmb dafa métti fàllu. Ñun dañuy nekk si làmb, da ngay gis ku nekk si làmb ba màgget du am sax R+1, du am oto bu la rombee di la nga di ko yërëm. Mais pourquoi si sport Sénégal rek la am? Golo bay baabun dundee, loolu rek la am. Ñi siy dund ak ñi nga xam ne tey ñoo war a làmb, barke Serigne Touba Mbacké, bu doon 100 % dunduñ si 10 % amuñ ko si. Muy ñun mbëri sportif yi, ñun nañu delloowaat suñu cër. Nañ xam ne ñun sans ñun làmb du am. Nañ ñu jox suñu gëdd, teg ñu suñu place. Kuy dund si làmb boo bàyyee defee, boo demee retraite, maanaam ñu ne lii indi si làmb nga ko amee. Mais dafa metti quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Bougane Carrière làmbam. Bougane génn ci sortie bu extraordinaire, jël Fils de Sadio. Fils de Sadio nekkoon ci dynamique bu doy waar, nga jàpp ko daan ko. Boobu ba léegi mënoo am combat, lan la?
Waaw, boobu ba léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, am jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te ñun ay jaam yu nangu dogal lañ. Te ku dul may sa bopp rek, loola Yàlla suñu borom may rek nga jël. Kon dañuy sant Yàlla ba amuñ benn problème, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla am Yàlla ak ñu may ñuy wér. Bu ñu mayee wér rek, maanaam ñàkkuñu dara, ay ndaw lañ. Borom kër gu ñu ñàkku dara. Sama turandoo Serigne Saliou Mbacké, maa ngi koy ñaan Yàlla yokk leen te taas ñu si barkeem. Doon wax ne ñaar rek laa ragal: ndaw la ragal, ndaw la yàkkamti. Te ñaar yooyu dara nekku si man, rag lu ma yàkkamti wu ma, lu ñëw rek ma xam ne Yàlla suñu borom la. Daaw maa tëj saison bi, daaw maa tëj saison bi, maa ko tëj ren. Octobre laa bëree woon ba août bëree wu ma. Joxoon nañ ma fi nag, wax dëgg fa Yàlla am Mass SBT Média woo na fi di ma fa dox sama combat ak Jaay Doole. Bi ma wooyee, combat bi sax nekkutoon combat bu maanaam bu intéressé sama staff, bu intéressé sama ay nit.
Diggante ak Jaay Doole.
Waaw, mais combat bi ñëwee ba si biir, Mass woo ma si li ma wax ne ma Fallou Ndiaye moo koy jàppale pour maanaam mu tëgg làmb. Te ku xam Fallou Ndiaye xam ne man ak moom altine ak talaata bés doxul suñu diggante. Man ak moom du tey, démb la woon, man ak moom ak Moussa Balla Gaye, ndéem si Yàlla si sama xarit boobu, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem, Yàlla may ko maanaam si aljanaay firdawsi, ndax muy nit ku baax, nekkoon suma xarit, nekk ku ma ram, ku ma marqué, may ànd ak moom, muy rakk Fallou Ndiaye. Biñ nekkee xale ba suñ jonee tey ñuy ànd ak moom. Kër ma Fallou Ndiaye wooyee nag, wax ma ne ma dama bëgg Mass moo bëgg sa combat, mais man maay wax ak yow, wax ak man ba déggoo man. Mass woo ma, ñu déggoo, ñu tënk, mu ne bu combat le 19 bi jàllee danañu jox avance. Dégguñu ko bañ tënk. Yeneen promoteur di ma woo, di ma contacter, maa leen ah, wax dëgg Yàlla, Fallou Ndiaye woo na ma ba le 18 juillet la ñu war a jox man ak Jaay Doole, ñu war a bëree grand combat arène nationale la lan demee tam xarit feet la quoi. Ñu dem ba si biir, ma jekk-jekk gisaat ay affiche mu taxawalaat xaw ma.
Te bu ante ama bu
Ante bu ama ba yaraax, woowuñ ma informé ñu, waxuñu dara, te wax nañu ba close. Te li ma si gën a naqari mooy dama dem CNG, am lu ma gën a naqari, te Fallou Ndiaye loolu du cëram.
Mooy lan?
Li ma naqari si moom mooy dama dem CNG, am ñu promoteur yi bëggoon sama combat ba bëggoon ma woo pour wax si pour grand combat boobu. Fallou Ndiaye taxawal na leen ne leen man taxawal naa combat Bougane. Ñetti promoteur moo naa sit seen tur, tudd leen, mais mën naa ko bañ a tudd.
Tuddal.
Non, du ma leen tudd. Xam tax du ma leen tudd mooy maanaam wax nañ ma, man xam naa kenn ki da koy taxawal ay combat muy Matar Ndiaye. Kenn ki du mu demaat te muy taxawal combat Cheikh bu Sëñ Modou Niang ak beneen promoteur boobu, fàtte naa turam bi. Ñoom bëggoon nañ ñetti, ñoom ñëpp kenn ku ne bëggoon na combat bi. Bi ma demee ñu ne man bëggoon nañ ko, mais Fallou moo ñu tey tëgg combat bi. Te waxoon naa ak ñun ba déggu ak ñun ba dem ba suuf, wàllu woowu ma, maas woowu ma, loolu rafetu. Te Fallou Ndiaye loolu du cëram. Tooguma nag fii di xas pour Fallou Ndiaye, ndax dépassé naa foofu. Ndax nit it, wax dëgg fa Yàlla am, Olof Ndiaye def na ne nit kuy jur da ngay jur kuñ lay rusee, mais kuy am ay mbokk da ngay am ay mbokk kuñ lay rusee. Moussa Balla Gaye bu Fallou Ndiaye rusee naa ko Moussa Balla Gaye, ndéem si Yàlla sama xarit boobu, rusee naa ko jabaram Nday Fay, rusee naa ko ay mbokkam yu bari. Mais Fallou Ndiaye du nit ku baax si man. Boo gisee ma di ko wax nag, man waxuma pour nit di ma wax loo. Non, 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 yéen mënu leen ma wax loo si dara. Fallou Ndiaye, man ak moom dañoo jaar foo xam ne ak moom ak ndéem si Yàlla si ak Garga 2 ñoo nekkoon ay boyu ndaw. Fallou Ndiaye bu tëggee licence du promoteur à cause que ñun suñu jëm moo tax gisu ñuy bëree mbapat, mu di ñu topp ñëw di ñuy seetaan si, bu wàccee ñëw di ñuy seetaan si, ñu encouragé ko, man ak Moussa Balla Gaye ak Garga 2 ba mu tëgg mbapat. Mbapat bi mu njëkk a tëgg, aéroport la ko tëgg. Moussa Balla Gaye bëree grand combat, ndéem si Yàlla jour boobu sax dafa mujj ñàkk combat boobu. Mu tëgg fi mbapat bu mag Pikine fii fi Aliou Seye 2 numéro 2 defee open press am si bayal boobu noonu. Crème pour mu fa dëgg dafa toj, waa Pikine nar kaa escanté, nar koo rey. Ñun ñoo daw dugal ko si biir kër gi. Fall Ndiaye dafa daw ba dugg si biir salle de bain bi, bàyyi ñu si bitti. Man ak Moussa Balla Gaye, ndéem si Yàlla, ñoo xeex xeex bi reyante, génnee foofu ay tib, dàqee booy ba booy daw, ñu génnee Fallou Ndiaye. Kon Fallou Ndiaye war na fàttaliku ne ñun ak moom, man moom démb lañ. Olof Ndiaye nag daf ne ku saraxut gumba bàyyi koog la mu yalwaan. Am na ay promoteurs yoo xam ne même bu tëggul sama làmb ak fi ñu jaar man ak moom, Fallou Ndiaye doon tut jàmbur si man. Fallou Ndiaye mag la ak rak. Fallou Ndiaye war naa gis may some si làmb sax, bëréewu ma sax, mu ne ma rakk kaay, ndaxte am nañ cër boobu sama diggante man ak moom. Luñ dund la, lu ma xam la, moom lu ma xam la, moom xam na li ma koy wax, yow man xam nga li ma lay wax. Jabaram dafa nekkoon xale bu tuuti, maa ngi koy tudd si émission yi di wax ay turam te du yoon may tudd turam. Jabaram di nit ku baax, ma koy nuyu Ndeye Faye au passage, mu nekk xale bu ndaw.
Mu tag ko mu nekk xale bu tuuti, xamul dara. Buñ jógaa écrit boo ñaa di entraîné, buñ ñëwee tëli bu mag lañ koy fekk. Moom ma juba ñoo bokkoon benn lal, ma juma mi yor tëli bu mag fa suut bi Pikine. Buñ ñëwee toog ci néegam, des fois nday fay mu xam sa rek la man nag, mu xam sa dong la man, mënu toon ceeb, mënu toon dara. Bu ñëwee toggal ñu mu xam sa, ndeysaan baax nag, nit ku baax, barki Serigne Touba. Toggal ñu, ñu toggalee. Des fois bu yéexee togg, bu ñëwee toggu ñu mënuñu dem leen jënd pain bu ko defee man maa jàpp si loxo nday fa ñu jéggi tëli mag, am na fu ñu jënd ay pain yu mag, barki Serigne Touba. Ñu jënd pain wala ñëw, bu ñu ñëwee nday fay day dugal lii génnee bii dem si salle bi. Bu ñu lekkee bari nday fay woowu ñu dem salle boobu ñu ngi nekk ay booy. Kon Fallou Ndiaye duñ tay man ak moom. Kon Fallou Ndiaye rafet na man tey waru moon a toog chaque 2 mois du ma bëree, mu jox ma ay combat yu baax. Mais Ndiaye deful la ko war sama diggante man ak moom. Du ma fi toog nag di ko wax lu ñaaw. Non, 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 ndax am lu ma sóor démb te bët bu rusul toj. Mais deful wararam. Fallou Ndiaye deful tiiram sama diggante man ak moom. Même bu tëggu sama làmb, bu gisee ñu tëgg sama làmb, war na leen a encouragé ñu tëgg sama làmb.
Mais lu tax tëggul sa làmb am intérêt keneen di la tëgg mu ne non, Bougane maa koy tëgg?
Loolu Fallou da ngay dem nga laaj ko ko, loolu moom moo ko xam, man xamuma ko.
Mais booba léegi déggante ngeen yéen ñaar?
Fallou Ndiaye woowu ma ko téléphone te du ma ko woo. Moom xam na li ma koy wax.
Même bi ñuy démarché combat bi ba combat bi yàqu.
Ba bañ déggantee man ak moom jour boobu, bañ waxee man ak moom ba dégganteeg maas, dégganteeg moom, mu ne ko damay xaar combat Diop 2 Siteu bu Ngor jàll, ma génnee avance. Jour boobu laa gëj a déggaat Fallou Ndiaye ba ni mu taxawalaatee combat bu mujj bi, barke Seydina Mohamed. Mais Fallou Ndiaye du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw. Lu waay def sa bopp, lu waay ren say loxo lay nàcc. Fallou Ndiaye moo la gën a xam ne man lijjantiwuma ko lu toll ni tarfatal ay ni. Man démb fi la ma fekk, démb fi la ma fekk. Mais man wéet gore, wéetalikut gore. Man Yàlla suñu borom moo yor sama wërsëg, kenn yoru sama wërsëg. Man taxawaaluwuma kër Fallou Ndiaye. Du ma neexul Fallou Ndiaye, ma neexul mu fëgg këram, am naa fa accès, mais du ma ko def. Sama personnalité ak sama dina mayu may na ma ko, mayu ma ko. Kon man bu may dee si ngor laay dee. Man fu ñu tëbalee ndabal jaam, man duñ ma fa teg bët, barki Seydina Mohamed. Mais deful cëram sama diggante man ak moom. Li may wax du kenn moo tax nag, du journaliste moo ñëw di ma meeb wala ma may ménégager pour ma dugg. Non, non, day leer.
Non, mais wax dëgg la, wax dëgg la, yow yaa wax li nga dund.
Non, man maay wax li nga xam ne en tant que nit ak rakkam, li may dund ak moom ak ni ma mel ak moom ak fi ñu jaar man ak moom. Xam naa lu bari nag. Du ma toog si internet di wax Fallou Ndiaye lu ñaaw, dee wute ko moom ko gënal, barki Seydina Mohamed.
Jaru ko sax.
Sama aduna. Mais Fallou Ndiaye ngay def lu ñaaw sama diggante man ak moom, te billaahi loolu du cëram. Mais fàtte na démb tey. Bu fàtte wutoon démb tey, barki Serigne Touba Mbacke, bu gisul Moussa Balla Gaye, man maay Moussa Balla Gaye, Moussa Balla Gaye mooy man. Dana séebu si man téema xoolee ma Moussa Balla Gaye. Ay mbokki Moussa Balla Gaye, ay makam ak ay rakam, wallaay gisuñ Moussa Balla Gaye, mais téye nañ ma xoolee ma Moussa Balla Gaye. Mais Fallou Ndiaye deful cëram, deful la ko war, barki Serigne Touba Mbacke. Te nag aduna bu la rek day tourné, am na ñu fi nekkoon démb kenn gisatu leen. Mais aduna looy def na rafet, looy def aduna bu la rek day tourné nii, kenn xamul fan lay jëm, barki Seydina Mohamed. Te Fallou Ndiaye bés bu Yàlla gënee ubbi samay buntu si làmb, barke Serigne Touba Mbacke, dama koy wax buntu laa ouvert, ku soxla sama làmb Fallou Ndiaye soxla ko, billaay wallaay taalaay, boo ñëwee si man, Fallou Ndiaye bu ñëwee si man da nga ñàkk. Ndaxte loolu am na lu may seet sama dig moom, bu seetu dara man mi xale man danaa seet dara.
Adduna amul solo, bu seetaanee lii dina ñëwaat.
Non, man mu seetaan ak mu ñàkk a seetaan, loolu man concerné wu ma. Comprendre nga, man dama wax li ma yëg, li nga xam ne man moom laay dund. Fallou Ndiaye moo la gën a xam ne man doxuma si daray caaxaan, doxuma si daray ñàkk fayda, doxuma si dara pour waxal Fallou Ndiaye lu ñaaw wala man ko sosol wala nangam ak nangam. Barke Seydina Mohamed, man sama bopp képp laa gëm. Fallou Ndiaye bu ma taxawoon taxaw, ma taxaw, mu taxaw, ñu Fallou Ndiaye nar a dee, ma taxaw nangu xeex bi, def naa ko defati ko. Kon Fallou Ndiaye kon na xam ne man rakam laa. Même bu tëggu sama laa war naa woo ay ni ne leen kii kat war na war a mën a bëre ndax sama rakk la wala nangam ak nangam. Mais nag tey neex na, tey neex na, tey nag moom bu neexee nga fàttee démb. Te yow dama jàpp ne yow maanaam direct góor daw sa yaram. Mais Fallou Ndiaye bu doon xalaat démb, bu doon xalaat mbappatu démb balaas bayal CFA, wala muy xalaat ni ñu doon toogee buntu këram, wala ni ñu doon toogee néegam takk suuf nekk ay booyu ndaw dëkk motivé bu ñuy bëree mbapat mu ñëw toog seetaan si ñu ba tey. Yaakaar naa bu ko xooloon, barke Seydina moom, jour bi mu tëggee, bu njëkkee am licence promoteur bi ñu génnee néegam, man ak ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yim te xaral ko àjjana, dañ doon fecc naan duñ bëree, ndax dañ doon wax na ñun duñ mës a bëree. Bi mu tëggee, bi mu génnee, bi ñu génnee, man ak ndem si Yàlla dañ doon fecc naan dinañ bëree gannaaw Ndiaye am na licence. Mais Ndiaye deful la ko war. Mais nag àdduna nii la quoi. Waaw.
Na solo. Kon Bougane, mën nañu jàpp ne benn promoteur tënku ko, Bougane il est libre.
Promoteur kenn tëgguma. Maa ngi woo nag di lancer message si promoteur Guédiawaye, muy Abdou Aziz Ndiaye ak rakam Baye Ndiaye. Di leen wax ne leen man xale laa nekk Guédiawaye, mu feccee mu neex, ma bëree mu nekk, te moo jóge dama yóbbu mbooloo. Te gis nga, xam nga tund gi wàq naa nim saar yi ñëpp, barki Serigne Touba Mbacké, ñëpp ma jox bopp, ñëpp laa am ak jàmm ak salaam. Du ma wax lu ñaaw, du ma ko def, mais bu ma bëree da nga xam ne Bougane mi bëri na. Di dénk sama di woo promoteur yëpp, ubbi naa ñëpp sama porte yi, muy waa Jàmbaar, muy waa Alburax. Waaw, di woo ñëpp, di leen wax ne leen képp koo xam ne ko bëgg sama combat rek, da nga xam fan nga war a mën a jaar ba sama combat taxaw, ndax combat yi ma war a am bari na. Mën a mu jabu ko mu jabu yof combat daxu ko, mën a daam seen mi pambay mujjee daan combat daxu ko. Ñooñu ay combat yu lu neex la yoo xam ne ñooñu laa war a mën a bëri. Ay ñoom qualifié deux ay combat la, ñooñu dama war a mën a bëri ñoom, ay ñoom Sako Balde, maanaam ay ñoom Talfa, ay ñoom ñooñu dama war a mën a bëri ñoom. Ñooñu man ci lobby boobu laa bokk. Mais man buñ ma jéem a fàtte si làmb, man si làmb laa bokk. Barki Serigne Saliou Mbacke, man si làmb laa bokk. Te si kanam tuuti la ñuy xam ne man si làmb laa bokk. Kenn mënu ma génne si làmb.
Macha Allah. Kan mooy sa manager?
Assisé mooy sama manager.
Mais manager yi, coow yi temps yi bari. Manager yi tamit, pourquoi ñuy fay mbër mi 3 millions, ñu ne mbër mi 2 millions lañ ko fay? Bougane, est-ce que yaa ngi dund loolu?
Waaw, man dundaguma ko nag. Mais bépp kuy sama mbokku mbër.
Sa mbokku mbër yi nga koy kaas.
Ko dund rek, maa ngi lay masaw. Di wax ne rafetul, ndax ménagère mënut a dem sans mbër, mbër mënut a dem sans ménagère. Mais nañ rafetal te yërëm ñu. Comme li ma la wax sànq si biir wax ji rek. Ne leen ñun dañoo ay société de famille lañ. Fii mbër lu mu nekk xale këram, barki Serigne Touba Mbacké, am na lu mu fa représenté seen biir kër. Mu def ko ak mu ñàkk ko def, ku nekk seen biir kër am na la fa war jamono ji ñu toll. Man nga man ko di ko def ak nga ñàkk koo man di ko def. Kon nañ ñu yërëm, xam ne ñun ay xale lañ. Maanaam bëri dafa metti, te barki Serigne Touba Mbacké ak mbër moo gën a metti si àdduna. Ñoom nañ jëloo seen xel, xam ne am nañ ay frère. Tey loo xam ne buñ ko tegee sa frère mu metti, bul ko teg frère u jàmbur. Ñoom nañ ñuy comprendre. Kenn ku si nekk la nga wax, lam promoteur bi wax ak yow, ménagère bi nga la waay na jël xaas boobu lépp jox la ko. 10 % yi ñuy am tuuti wut, buñ ko xeeb. Lu néew te barkeel moo gën lu bëri te barkeelul. Barki Serigne Saliou Mbacké, maanaam nañu man buñ defee mbër dara daf may metti, ndax mbërëy suma mbokk. Man mbër lu ko naqari daf may naqari, barki alxuraan. Même ñu war a bëree sax, man mbër mooy suma mbokk. Tey ku laal mbër laal ma, ndaxte mënumaa dem sans mbër, ndaxte bu doon toon mbër du ma bëree. Tey mbër moo mën a may xaas, maa ko mën a may xaas, kon kooku mooy suma mbokk. Ñoo bokk ay teen, ñooy laxasoo ay goj, ménagères yi ñoo ko bokk. Mais nañ ñu yërëm, delloo si waat seen xel, xam ne fii lu fi tooy bañ koy macc, lu fi saf bañ koy macc.
Tooy bañ koy
Voilà, addu sax solo quoi. Nañ ñu jàppale, xam ne làmb dafa metti. Ñun buñ jógee, mbokk yi taxaw nañ, soxla yi taxaw nañ quoi. Li ñuy fay, ñu jéem a xool nuñ koy yokkee, maanaam ñuy am dara quoi. Man ñi ngi bëri te amuñu dara, te dafa metti. Barki Serigne Saliou Mbacké, da ngay am combat, say mbokk jële déggal Caatu Yaraax. Imagine toi combat 2 millions, ñu fay la 3 combat 6 millions, nga décompté dugg sa compte, ànd ak say mbokk, décompté 15 millions def ko sa làmb. Pertement boobu, xoolal Caatu Yaraax. Caatu Yaraax nañ ko yërëm. Caatu Yaraax si làmb la bokk, ñëw def daan ay champion, ñu xam ne si làmb la bokk. Ak lu làmb dañoo war a génn ak mbër yi, ñu jàppale Caatu Yaraax, ñu génn ñu jàppale Caatu Yaraax. Man Caatu Yaraax déglu naa ko, wax bu jibee nopp ja koy déglu ñoo war a wér quoi. Nit buy wax dëgg, Fallou, barki Serigne Saliou Mbacké, maam du am lu muy regret wala lu muy sóor wala nangam ak nangam, ndax ñun jàng nañ àdduna quoi, xam nañ àdduna. Caatu Yaraax waxul benn wax bu lënt. Wax bi mu wax, wax ju tegu si taal, wax ju joo xam ne ku ko dégg, noppi garmi yu ko dégg day xam ne wax ji waxu garmi la, te wax ji muy wax ñi fu mu ko teg la. Caatu Yaraax nañ ko bàyyi, nañ bañ a jéem a pëtaxal doomu jaamur ji. Xam ne Caatu Yaraax champion la. Caatu Yaraax ëllëg war na fee mën a nekk roi des arènes. Comprendre nga? Ñu xool nuñ mën a décanter situation, waxtaan ak moom, promoteur bi waxtaan ak moom, même buñ koy fayaat beneen kese, waxtaanaat ak moom mu bëri Doudou Sané. Nee leen bu ñu maa bëri Doudou Sané, nañ ko fay mu bëree, nañ ko fay mu bëree. Nee leen lii moo nekk ci contrat bi. Te Caatu Yaraax si lim nekk nii, man gis naa si lim nekk moo nekk dëgg de. Barki Serigne Touba Mbacké, xaw ma Caatu Yaraax, musuma koo gis, musuma dugg Yaraax, mais man sama mbokk mbër, mais xam naa ne wax ji mi wax, wax ju tegu la quoi. Nañ ko yërëm, xam ne doomu jàmbur la. Buñ ko ajee dañ kaa tooñ, buñ ko jéemee soxlu dañ koo tooñ. Caatu Yaraax nañ ko bàyyi mu bëri. Maa ngi woo sama mbokki mbër yi nag, ñu jàppale Caatu Yaraax. Nañ jàppale Caatu Yaraax, xam ne Caatu Yaraax phénomène la.
Macha Allah.
Waaw.
Bougane, bëgg naa ci yow, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo ak mbokk amee internet?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant yow mii. Vraiment nit ku baax nga, nit ku ñàkk ci ñaan nga, ak sa cameraman bi nga xam ne vraiment tardé naa leen. Bi ngeen ñëwee maa leen émission bi que Sëñ Fallou laa koy, Sëñ Xaadim laa koy defee, muy sama papa. Ma ñëw ndeysaan mu dala ma, di nit ku baax moom it vraiment quoi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant samay mbokk, di sant samay xarit, di sant samay staff. Waaw, di sant waa Géejawaay, di ñaanal Balla Gaye 2, Yàlla suñu borom may ko ndam. Di sant suma ay doomu baay yëpp nag, bawuma kenn. Maa ngi sant Baye Sall ba Fuuta, sama rakk ju baax ndeysaan, ñu koy wax Baye Sall borom bokkal. Waaw, di ko sant bu baax ak Mara Badiane ak Am Badiane ak samay Baara Badiane ak ay Cheikh Badiane ak Moustapha Badiane Brésil ak Omar Badiane ca États-Unis ak Dame Badiane. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, samay mbokk yëpp maa ngi leen sant, di sant sama staff, ay ñoom Modou Kafek, ñoom Modou Lisal ak ay Cheikh Dégol, Maam Nongo. Waaw, di leen sant ay, waaw, jëwriñ, sama xarit, sama doom ndey. Mais nag li ma naax dafa saasa ak Ahmed Paccu, ñoom ñëpp di ñaanal John Kara mi war a bëree suba, Yàlla suñu borom may ko ndam, ak Dame Senior mi am combat, ak Balañ bu ndaw booba la phénomène de Guédiawaye. Waaw, di ko ñaanal Balañ bu ndaw vraiment. Waaw, di xale boo xam ne ren def na trois sorties, war a amaat grand combat bu mu war a bëree si la 15 août bi. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam, muy xale bu yaru, di xale bu baax vraiment, ak staffam ñëpp vraiment quoi, ak di ko ñaanal ci te njóobeen bi ñëpp. Waaw, di woo gars yi, di la wax ni ñu takkaan digg rek. Waaw, di leen wax ne ak Mam Nongo, di woo ñëpp. Waaw, di woo nag, di wax sama mag, sama xarit, di war sant sama mafia gàddaay bi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, ñoom Rassa, ñoom Fallou. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak Mbay Mbuub. Waaw, sama xarit, sama doom nday, mafia gàddaay bi ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, di sant nag samay mbokk, di sant sumay xarit, sant sama ay doomu nday, di sant Sëñ Fall, Sëñ Xaadim mi nga xam ne moom laa defee émission bi fii nii in. Sant sama père Diaw, mënu ma ko fàttee. Di ñaanal Balla Gaye de, Yàlla may ko ndam, sama kursi école Balla Gaye ñëpp, Yàlla suñu moom defal leen jàmm. Lamine Golo Mbës, waaw, di ko sant bu baax a baax ak Pape Mama. Vraiment di sant ñëpp, Fallou, di gërëm ñëpp. Wax ji nag bu jubee ñu xam ne Yàlla suñu borom, du jubadee ñu xam ne mat doomu aadama la, doomu aadama laa rek.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi jégalu ñëpp, di baale ñëpp àq, jërëjëf.
Macha Allah Bougane, lépp rafet na, nii rek lañ ko bëggee. Wax li nekk ci yow baax na, wax li nga xam ne tey dala doon gaañ, di gaañ sa ay yeneen morom baax na, parce que li nga génn nii tamit, boo ko génnewul woon mun na nekk sa xol te Fallou Ndiaye du ko xam. Fallou Ndiaye nag mu ngi lay seetaan, bu déggee kàddu yi nga wax dina xam ne kii kàddu yi mu wax moo am wala kii kàddu yi mu wax amul. Mais lépp rek lu ci munti xam li nekk ci yow loolu nga wax. Kon dañ lay bëggee yow, di la kontaane, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni ñu ngi nuyu soxna Aji bu baax a baax a baax, soxna Aji mu Sëriñ Fallou Gueye mu baax mi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la kontaane, di bëggee Jo, moom moo nekkoon ci cadrage bi. Nii lay demee ak Cafka Lamb ak Fallou Tall, saa su ne di leen di indi li nga xam ne moom moo am. Mais nag saa su ne mbëri ñuy kaas leen, muy manager yi, dimbali leen mbëri. Chaque jour ñu ngi koy kaas. Mbëri ñoom dañuy entraîner, di xëy suba di dem géej, di ngoon di gont di contact, mais xaalis boobu ñuy am, ku leen ci yërëmul mën leen ca dolli, bu leen ko wàññil. Nañ leen ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom moo logique, parce que alal bu la lewul boo ko lekkee du la jariñ dara. Nañ dimbale mbëri. Bougane, waaw.
Maa ngi jégalu rek, di sant suma xarit nag ndeysaan, moom waroon naa ko tijjee ni ku baax si man nag, Abdou Sène.
Mu gaaw rek.
Abdou Sène di jarbaatu Jéy Sène, di sant nijaayam Jéy Sène. Vraiment samay nit yu baax lañ vraiment. Waaw, sama carrière am na lu ñu si kii bu baax vraiment. Abdou Sène du ma amee combat day jël alam def si ak mafia lell bi. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp, ñoom Sëñ Fallou, comprendre nga, ak Sëñ Fallou Mara. Waaw, ñoom ñëpp, waa Café gam, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Abdou Sène moom mention spéciale vraiment, suma xarit la, suma doomu nday la vraiment quoi. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm ju sax dàkk ak nijaayam, Yàlla jubale ko nijaayam ba lépp lu man ren déwénee man lu ko raw. Kër Jéey aw ma fa sens interdit. Di ko sant, di sant ay sëri Jéey, ay jabaru Jéey production, ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Abdou Sène, maa ngi lay sant di la gërëm vraiment, ni ku baax nga, ni ku ñàkk ñaan nga si man vraiment, Abdou Sène. Waaw, lii nag ma ko génneel quoi.
Jaajëf, dina génn incha Allah. Ay see bi ma xam Piic Fallou Touré, sama gars yi ñoom lay àndal, ñooy sama ay copains, ñoom laay toogal guddeeg bëccëg, maa leen di béggee bu baax a baax. Jaajëf gars yi, bég naa ci yéen.